Ak coonoy àddina yi ak bëggi-bëggi àddina yi. Loolu moom am na ci yëg, am na ci ñeewante lool ci ñun, waaye nag dafa am lu ko gën a itteel ci loolu, mooy mbaa du ñu toppaloo fitnay àddina ji rek ba sàggan ci lii muy wax. Te li muy wax loolu mooy lan? Mooy wa kayfa tuslixuuna fiha amala taa. Mu ne naka ngeen di def ak fitnay àddina ak coonoy àddina ba mën a góor-góorlu ci di yéwénal, di defar bu baax seen mbiri jaamu Yàlla. Laajab soñña la ak laajab fàttali. Loolu nag mu doon mission bu mag, ndax ci boo ko tënkee rek mooy li tax Yàlla bind nu wàcceenu fii ci àddina. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Yàlla loolu la wax, mu ne bindul jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu ko. Loolu nag mooy li gën a itteel Seydina Limaamu ci ñun. Sunu lépp itteel na ko, ndax bëgg gi nu bëgg ak yëg gi mu nu yëg, waaye li ko gën a itteel ci ñun mooy sunu jaamu Yàlla, suñu topp Yàlla. Te jaamu Yàlla gi topp Yàlla gi nag balaa noo jariñ mbete mu baax, mbete mu yéwén. Moo tax nag mu ne wa kayfa tuslixuuna fiha umura taa, naka ngeen di góorgóorlu ba di baaxal seen mbiri jaamu Yàlla. Loolu nag mission bu mag la boo xam ne dafa laaj lenn ci xam-xam. Ma ne su koo matal ci yéeney kese kese, ma ne su koo matal ci xeru kese kese, dafa laaj lenn ci xam-xam. Ndax faw nga xam jaamu Yàlla gi li koy baaxal ci charte yi ak ponk yi, faaw nga xamit li koy yàq ci li ñuy wax mubtilaat yi ak li ñuy wax yi nga xam ne ñooy yàq jaamu Yàlla, muy nawaqit yi. Te loolu dafa laaj nga xam ka. Boo ko xamuleet li ngay góorgóorlu yépp, Yàlla de moo xam, waaye jaamu Yàlla ga du baax. Ba tax na nag loolu moo taxoon kilifa yi diine ji daan soññ way gëm yi ci ñu góorgóorlu sàkku xam seen mbiri diine. Moo taxit ñu daan leen dénk, daan leen digal ñu góorgóorlu maîtriser au moins téere bu ñu doon wax Laxdari yu. Laxdari yu boobu nag téere la boo xam ne Abdurahman al Axdari mi nga xam ne moo ko taalif, Yàlla na nu ko Yàlla fayal, dafa tënk lu yaatu ci ay saraa ak i texte yu bari ci fiqh Malik. Mu tënk ko, def ko benn synthèse bu tënku, bu simple, boo xam ne sóoraale na ca yombalal kiy jàng pour xam, ak tim bu xameet mu war ka mën a xamal keneen ci benn uslub, benn méthode boo xamante bi nii bu simple la. Moo tax Laxdari yu boobu noonu lu ñu xam la ci laayeen, ndax mag ñi dañ daan digle ne laayeen bi lu mu gàtt gàtt war na góor-góorlu maîtriser Laxdari yu boobu, muy silaabeeru fiq ci fiqu Maliki. Ba tax na kon lu mel noonu, jotaay bu mel nii, du ci jotaay bu mel nii lañu koy saraawe, waaye nag ak junj la rek pour que kenn ku ci nekkit nga man ci sag jot gi ngay def ci leneen ak leneen, rawatina ndaw ñi, ñu jéem a dellu ci téere bu mel noonu ba mën a xam nu ñuy defare seen ak jaamu Yàlla, ba jaamu Yàlla gi mën a baax. Wax naa leen nag ne jaamu Yàlla gi pour mu baax fak sart, fawu sart yi daje. Sart nag dafa am sart yoo xam ne day tax jaamu Yàlla gi war, am yeneen sart yoo xam ne day tax jaamu Yàlla gi baax. Bu fekkente bi nii nag loolu amul, kon jaamu Yàlla gi, wala am na lu ca manqué, jaamu Yàlla gi day yàqu wala day manqué. Ci misaal, charte yi tax li ñuy wax charte wujub, charte yi tax jaamu Yàlla gi war ci lu mel ni julli, al buluux, maanaam nga majeur, mat, dem ba nekk koo xam ne gént nga, Mu kàllaf nga, bu boobaa julli war na. Waaye nag li ñu dafa am beneen charte boo xamante moom la ñuy wax charte sixa, mooy tahaara, laab. Laab charte la pour julli gi baax. Julli gi bi mu waree ba pare, am na beneen charte bu taxaw boo xam ne pour nga def ko mu baax. Masalan, ci misaal rek, ci gàttal, chartu sixa muy ak tahaara. Tahaara boobu nag moom la Sidna Limaam alayhi salaatu jiital ci bi mu ñuy jox misaal ci suñu mbiri jaamu Yàlla yi mu bëgg ñu góor-góorlu malgré fitna yi àddina yi, ci di ko def defin wu yéwén, defin wu baax, wu jaar yoon, matal ko sëkk ci lépp li nga xam ne mooy tax jaamu Yàlla gi mat. Dafa wax ne ka tahaarati wa salaati wa sawmi. Kon nag mbokki jullit yi, ci gàttal rek, ci shahru Ramadan bu tedd wile, nu ngi ñaan Yàlla nangul nu sunu koor, nangul nu sunuy naafila, nangul nu sunuy jaamu Yàlla, te may nu nu yeggali ko ci jàmm, may ñu ñu yàgg koo fekkee ci jàmm, bi jaaxi seydina imaamillah alayhi salaatu wassalaam. Wa axiru daawana an alhamdu.